Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii, donc lundi ak jeudi bu nekk rek dañuy ñëw waxtaane li nga xamante ni moom mooy actualité bi ak Mame Wallo di gaynde Guédiawaye, nekk gaynde Faramareen Couture. Donc tey moom lañu dalalaat, fas yéene waxtaan ak moom. Dinañ waxtaan ci cadre ki nga xamante ni moom mooy Azoura Fall. Donc actuellement nii dañ ko convoqué, mi ngi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy enquêteurs yi. Ba tey xamaguñu lan moo fa xew. Aussi tamit ay avocat am génn nañ, ñoom ñu xamale que ni Azoura dafa feebar, dafa amee problème xol ak tànk, maanaam mental bi normalul et tout ça. Loolu la avocat bi wax. Loolu nañ ci waxtaan ci kaaw Amina Poté. Donc gis nañ Californie woo benn maire ne Amina li nga xamante ni moom mooy or yu mu takkoon ci ngénteem, donc da ko àbb te delloowu ko. Loolu lañ bëgg a waxtaan ak Mame Wallo. Balaa dama koy jox mbokk yi, après ñu ko moom ci waxtaan bi. Gaynde Guédiawaye, nduru naa la, ziar naa la.
Yaa na Sëñ Tuubaa boole yoon bi.
Amin, amin.
Nuyu naa la bu baax, Abdou Khoudia. Di nuyu équipe Feeling Dakar yëpp. Di nuyu suñu PDG Bamba Diop ak soxnaam. Di la nuyu nag bu baax a baax a baax, sama rakk ji. Di la wax yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla dëgëral la.
Amin, amin.
Di nuyu waa Géejawaay gi ma jóge, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di wax sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér, Mbàkke.
Allahumma amin.
Soxna waalum sëñ Fallou, sama turandoo, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Di ziar sëñ Lamine Gueye, sëñ Moustapha Waalo. Di ziar sama yaay bu baax a baax a baax, di ko wax yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Sama papa Aliou Ngom, yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Allahumma amin.
Ci bàkki Cheikhouna Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Di wax Yàlla ñëpp am jàmm.
Allahumma amin. Mame Wallo, duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Naam, kaaw Azoura Fall. Donc Sénégal yëpp yëg nga li nga xamante ni moom la defoon. Yëkkati woon ay kàddu, maanaam ay saaga, teg ko ki fi nekkoon président di Macky Sall. Donc président Bassirou Diomaye Faye toogoon ne réew mi amul nit ci man la bokk, amul keneen ku man la bokk. Képp ku toog di saaga waajuru jaamu, yoon day def liggéeyam. Naam, tey ñu convoqué woon ko semaine bële. Donc ñëwul woon, tey actuellement la dem wuyu ji. Kaaw Azoura Fall, ban jàngat nga ci am, Mame Wallo?
Waaw Abdou, kaaw Azoura Fall, jàngat bi ma ci am, dama ci félicité suñu président. Parce que comme que moom ku far ci moom ak ku farul ci moom yépp lay wax ne.
La yamale.
Moom la yemale. Kon dañ naan jub jubal jubbanti bi mu wax. Wax dëgg Yàlla lu wér la.
Dëgg la.
Parce que nag Azoura Fall moomul nit ñi. Moomul nit ñi daal, Abdou. Ndaxte toog ci sa téléphone ak toog ci sa ginnaaw clavier di commentaire nit lu négatif ak di saaga nit ak di xas nit ak di génne vie privée jàmbur.
ñaaw waay. Dëgg la.
Ba mu waree jóge ci réew mi moo yàgg. Kon nag suñu président dañ naan ko jërëjëf. Di wax suñu premier ministre jërëjëf. Parce que liñ ne ñu ngi liggéey jub jubal jubbanti. Ndax Azoura moomu nit ñi. Ay waxam ñaaw na. Nit dangay segg say wax, Abdou. Parce que tey jii Macky Sall kilifa la.
Kilifa la, waaw.
Kilifa gam doonoon ci réew mii. Nit mun ta fexe ba mu jénn ko, ba mu jénn ci réew mii.
Dëgg la.
Ndax nag ni réew mii toogu fi nekk fitnaal fi kenn.
Dëgg la.
Fitnaalu fi kenn. Dëgg rek bu jotee dañ koy wax ab Abdou. Parce que nag Macky Sall dafa nekk nit koo xamante ne nii nit ku sedd la. Kon donte sax bu sedd toon wala defu fi dara, kenn amul droit toog di ko saaga. Asatuma nag dafay bàyyi nag wax dëgg na Yàlla nag ay preuve. Bàyyi na fi li nga xamante ne nii, ah, wax dëgg Yàlla nag ku yorum réew ku nekk di nga jéem, mais nag lépp mënoo koo sottal.
Dëgg la.
Dañuy ñaan Yàlla nag li mu doon jéem te sottiwul, Yàlla na sotti ci Jomaay.
Jomaay, amiin.
Ci darajey Seydina Muhammad. Parce que jaam Yàlla mbébétam rek la am. Mais mënoo xam sax commencement ak sa fee ni ko Yàlla di tëralee. Kon Azoura ni ko yoon teg loxo daal.
Ah bon?
Il est temps, waaw. Parce que damay seetaan ay vidéo am, ay vidéo am neexuma dara, Abdou.
Da nga jàpp ni saaga yi muy saaga, yow sa xalaat mooy ñu tee ko.
Man de bu ma doon maay yoon la. Te comme que yoon moo seetaan ay vidéo am. Xaw ma yàgg na, xaw ma yàggut. Woo ko ci mu ñëw ñu déglu ko. Man su ma doon maay moom ñoom la, nañ ko teg place ndax mu bàyyi saaga ndey. Parce que saaga ndey yi muy saaga avec plaisir lay saaga.
Waaw, président bëgg ko, premier ministre bëgg ko.
Président bëgg ko. Premier ministre bëgg ko. Kilifa diine yi nekk ci suñu réew mi seetlu lool. Bëgguñu ko. Kon nag il est temps képp, même pour Azoura sax, ngay dagg ay ndey di noppali di saaga ay nit di noppali ko, ñu jaat lay jël teg la ci yoon. Kaso dara nekku fa. Añ ak naana fa am ak ndekki ak reer. Xaj na nag dina couper say appétit, dina couper sa liggéey, dina couper sa liggéey waa famille, dina couper ci yow lu bari. Yow mi àngu lool nag ba mën a absate lool ba xam kaso ni mu mel, nga mën a absate la fa nekk yépp, toog ci sa ginnaaw clavier di wax loo saf. Képp ku ko ciy def muy man de sama moroom na la woo yoon woo teg la place, parce que suñu dëkk bii dëkku islam la.
Dëgg la.
Sénégal dëkku islam la, dëkk gënu koo baax, dëkk gënu koo am ay kilifa yoo xamante ne ni Abdou dañuy wax ñëpp di leen déglu.
Dëgg la.
Kon ñun président yi nekk Europe sax, ñun bu dee dugg ci internet bi di xool Sénégal fii li fi am lépp, du ñu nawloo. Te dañuy daal di xeeb ki nga xamante ne nii dañ koo jox suñu réew.
Dëgg la.
Kon il est temps ñu teg ko ci yoon. Waaw.
Avocat am génn, dégg nga lu mu wax, nee na Azoura Fall donc wérul, ndax depuis ci régime bi passé, jamono Macky Sall bi ñu ko tëjee, jafe-jafe yi mu amoon ci biir prison bi, naam nee na sax dafa am problème tànk, loolu jàpp xol bi, ba tax ñoom jàpp nañ ne daal li muy wax tey ko. Li avocat am wax, ban jàngat nga ci am?
Abdou, nañ jël dof yépp yóbbu kaso. Bu dee ku fi toog wax sa waxi dof, wala nga wax sa waxi reewande, wala nga wax sa waxi maa tey, wala nga wax sa waxi kii laa faral, kii laa àndal, te ki ma àndal mën naa wax dëkk bi, dëbb dëkk bi ba mel ni suul ak bëjëk, te dara duma ci mujj. Parce que ba muy wax ba muy saaga Macky Sall, dafa yaakaar ne bu ko président seetaanee dina ci ànd ak moom, dafa yaakaar ne bu ko premier ministre seetaanee dina ci ànd ak moom, te ñooñu yar lañ toogee ci réew mi.
Dëgg la.
Yar ak respect la suñu président Diomaye Faye toogee ci réew mi. Premier ministre bi tamit, Ousmane Sonko, lu ne mu ngi koy daj, lu ne mu ngi koy dégg. Avant muy toog, wax ju ñaaw ju ne wax nañ ko ko.
Dëgg la.
Du dëgg. Te nag tubaarikàlla la, mu ngi toog di ko muñ. Tubaarikàlla mu ngi toog di ko accepté. Mu ngi toog, képp ku ko xamante ni moo ko war a mën a demal ci wàllu yoon, mu ngi doxal ay liggéeyam ba kenn du ko dépassé. Kon Abdou, réew mi il est temps képp kuy dépassé nit ci sa téléphone, ñu localiser la, xam foo nekk, yaa xam foo mën a nekk. Ba ci TikTok bii nga yor sa faux compte di commentiral nit nekk lu négatif.
Tout à fait, ouais.
Et cybercriminalité ci machine la ñuy dox. Dara jaaxalu leen.
Loo yaakaar ne xamuñu ko rek, boo demee ñu tegal la ko ne yaa wax.
Loo yaakaar ne xamuñu ko, boo demee dañ boo ko weddee dañ naan la déglu.
Waaw, ne la
Yaa ko dugal, mu ne la déedéet. Dañuy xool vidéo bi ci suuf. Xool tur bi ko dugal. Xool date bi ñu ko dugalee.
Dëgg la.
Su ko defee dañuy daal di jàpp, mën a jàpp kooku. Kon il est temps suñu réew mi dañ ko war a defar. Parce que lii ñu def nii tey, sama xol sedd na ci torop, ndax Abdou, kenn amatul vie privée.
Amaana sax buñ ko woowul woon, ñu bari yaakaar que ni justice bi tëddeewul njaaxaanaay.
Non.
Parce que ñu koy def, ñu ngi jàpp la, pourquoi pas.
Yow justice bi mos a tëddee njaaxaanaay. Déggoo ma ne la, bi suñu président taxawee ne pour que nit taxaw ci clavier am wala nit teg ci téléphone am di wax lu ko neex, loolu dakk na. Man loolu boobu ba tey sama xol dafa seet. Dama bëgg képp ku jël sa téléphone bii di ci dépasser nit wala nga ci humilier nit, foo mën a nekk rek na la fa yoon fekk, teg la loxo, ba nu xam ne Sénégal gii changé na. Parce que Sénégal daa war a changé, Abdou. Sénégal daa war a am jàmm. Sénégal dafa war a am xaalis. Sénégal metti na, amul xaalis, weerante yi mel ni tulleeg mànne, ñàkkante ru sutura yi, di weerante, di dépassé nit. Kon tulleeg mànne. Kon Azoura Fall, man Mame Wallo, man de gaynde Faramareen Couture, man dama naan tout le temps man na yoon def liggéeyam ci yow. Dofoo gën a jàpp la pantagolu la.
Kon lu avocat am bi wax, yow jàppoo loolu?
Ànduma ci loolu.
Jàpp nga di wér na mi, waaw.
Dama ne la, ñi wéradi ñëpp na leen boole jël yóbbu ci kaso bi.
Buñ leen yóbboo ci kaso bi, ku ci sa deret ñuluk, di nga xam ne benn fani kaso sax, bu dee nit dëgg nga, waroon na nga ko la fa dugal. Soo jëndee di nga am changement bu baax, di nga mesurer say wax.
Ngay wax dëgg la de.
Feebar bu dee dafa feebar, nañ ko teg kaso. Gis nañ fi ku damm dammaat, ñu tëj ko kaso, teg ko fa, teg ko ci yoon.
Dëgg la.
Waaw wala déet? Dama bëgg Azoura kon ko moom dafa saaga Macky Sall. Yaakaaroon ne du mujj fenn. Na ko yoon teg ci, na ko yoon déglu, teg ko place.
D'accord.
Parce que Macky Sall du moromam.
D'accord.
Daa jur ay moromam, kon moom am yaay, am jabar, am ay famille ci dëkk bi.
Vraiment waaye.
Kon nag na ko teg place. Waaw.
D'accord. Lii nga xam ne avocat bi wax na ko, nee na ñu ngi koy déglu actuellement nii, mais bu fekkee yoon day def liggéeyam, mais amul yaakaar ñu garde à vue ko. Loolu tamit wax na ko. Ban jàngat aussi nga am ci loolu? Ba tey mi ngi jéem a xool nu mu dimbalee li nga xamante ni moom mooy client am.
Xam nga ba tey ni liñ naan paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Parce que yoon a ngi koy woo di ko déglu. Ñun mënuñu ko atte, mënuñu ko juger te yoon déglu ko ba pare.
Dëgg la.
Mais nag niñ ko mën a attee ak li suñuy xalaat lenn la. Comme que Sénégal dañooy def pour jub jubal jubbanti. Dañuy def bu kenn dépassé ci kenn. Dañuy def lu nit naqari na nga ko wax ci discipline ak respect. Defee ko noonu. Yoon téye na ko, na yoon def liggéeyam rek.
Ñu bàyyi yoon mu def liggéeyam.
Ku naan na baal, nañ ko baal.
Waaye.
Daa saagawul sa papa. Kuy taxaw naan nañ ko baal, dafa saagawul sa papa. Kum ci saagawoon sa papa wala sa yaay wala sa tante wala yow sa jëmmi bopp, doone nañ ko baal. Doone dafa dof, doone dafa blessure. Yoon xamul blessure, yoon xamul ku nekk ci sukuraat, yoon xamul lenn. Xam nga yoon lu mu xam?
Yoon.
Ku defut yoon ñu teg la ci yoon. Kon ko defut tegul ci yoon. Te ki mu bàkk waxal ko musiba, saaga ko, kilifa la. Jugu fi de, Macky Sall jugu fi. Mën naa jënd pale bee, mais kenn mënu koo jënd Sénégal. Parce que dafay am part.
Mais moom wax na ko di, nee na mu bëggee ñëw Sénégal day ñëw kenn.
Lu mu fi def ba mënatee, ba mënta ñëw Sénégal, defu fi dara nag. Bañ na ko ba jour ba muy génn palais bee, nit ñi dañ doon yuuxu di jooy. Dëgg neexut Abdou. Man xoolal, man ci man nit ñi ci nekk laa nekkut. Man du ma ngénte doom ju juddogut.
Dëgg la.
Tey jii li may sol, li may lekk ak li may naan ak li may sol ak fa may yeewoo, maa koy liggéey defal ko sama bopp.
Dëgg la.
Reyuma sama bopp ci loo xamante ne ni gisuma ko. Yaa ngi dégg? Réew mi ni mu mettee rek ci nit ñëpp da mettee ci man.
Dëgg la.
Faraluma nu mu tudd sax Macky Sall, mais it sama suñu kilifa la. Kilifa la. Kilifa la ndax dëgg Yàlla nag kilifa la, te kilifa moom kilifa rek lay mën a doon.
Te kenn bëggul saaga sa kilifa.
Te kenn bëggul kuñ saaga sa kilifa.
Tout à fait.
Man nag damaa taxawee mel ni Macky Sall nag wax dëgg Yàlla mat na ma bàyyi. Ginnaaw suñu réew mi mu nekkoon di fi def lu baax. Xaj na yenn yi egg na, yenn yi eggut. Mu jóge fii rek, mu jóge fii ci jàmm. Du dëgg. Du ma nangu it kenn daf ko dépassé nag Abdou. Wala su ma gisee ko dépassé, su ma ci musul da mënul dara. Soo ma ci laajee sama avis dinaa la wax.
D'accord. Donc ay magam. Donc magam bu góor ak bu jigéen gis nañ ko mu génn wax ci Azoura Fall. Loolu tamit bi nga ko seetaanee naka la la def?
Magu bu góoru kan?
Magu Azoura ak ki nga xamante ni moom mooy ay magam bu jigéen génn nañ, nee na Azoura comme li avocat bi wax wérul et tout ça. Loolu tamit ban jàngat nga ci am?
Xam nga lan moo gën a bon, Abdou?
Waaw.
Bokk dafa neex. Loo fa xas mu rot boobu da caa taqut. Mais nit ba ci doom ji nga jur.
Dëgg la.
Mu génn ci sa biir. Xoolal, lépp loo koy seedeel na nga ko xam. Lépp loo koy waxal na la leer ne lii kat dëgg la, te boo deewee sa loxo ndeyjoor bi dong koy laloo. Est-ce que yaa ngi dégg?
Bu baax.
Dama bëgg ñoom bu dee ñoom dañ ne dafa dofut ak dafa blessé ak blessé ba muy def yëf yi blessé woon. Xaj na nag ay dossier mu ngi doog a egsi. Waaw wala déet?
Dëgg la.
Bu dee ay dossier mu ngi doog a egsi. Wax dëgg Yàlla, moment bi mu egsee yoon xamul blessé. Xam nga yoon lu mu xam?
Li
Ñëw woo la, lii yaa ko def, defoo ko. Ah, ba ma koy defit defewu ma ko woon nii. Ñu ne la waaye lii foo ko teg, kii du sa morom.
Waaw.
Waaw wala déet? Léegi nag loolu yépp ñun loolu mënuñu ñoo concerné. Ñun la yoon xool ba saytu ko ba woo ko. Ñun loolu moo nu concerné.
Te man de li yoon saytu ba woo ko. Man loolu moo ma concerné te loolu moo ma doy. Man dégluwuma leen, yoon laay déglu. Ndax Azura day dépassé nit.
D'accord, Mame Wallo, loolu am na solo bu baax. Donc mun ñu ci woon ñàkk bañ a waxtaan parce que actualité la. Dañuy dem ci sëy bi nga xamante ni vraiment ci réseaux sociaux yi daal lañ ko bëgg a sëyee. Bu subaa jëkkër ji wax, ginnaaw suba jabar ji wax, ginnaawaat suba goro bi wax, ginnaawaat suba doom yi wax, di Amina Poté ak ki nga xamante ni moom mooy Malick Naar. Dafa amaat lu ci bees. Donc Kaliphone, dégg nga lu mu wax, nee na jouru ngénteelu Amina Poté, or yi mu takkoon dañ ko àbb ci xaalis bu bari, ba tey delloowuñ ko ba ni Amina tukkee. Dañuy dem déglu Kaliphone ak maire bi nga xamante ni moom moo joxe woon li nga xamante ni moom mooy or yi. Mame Wallo, après ñu dikkaat ci loolu gën cee waxtaan.
Amina Poté nee na day fenloo Kaliphone. Ah, musuñu woo maire bi, yoraluñu maire bi, patati patata. Ba Amina ñëwee Paris, bijoux yi fayuñu ko. Maire bi ne ko: "Amina, dégg naa dem nga Paris, est-ce que mën naa la booleeg sama cousine mu ñëw foofu nga jox ko bijoux yi ngir Yàlla? Ah, sa jëkkër fayu ma de, jàppale ma." 28 000 dollars, muy presque plus de 16 millions CFA. Lii ci Paris bii la, mooy barkaati dem boo ñaay Paris, jóge ba Amérique, fayoo bijoux ya, jël bijou jàmbur ya, andi ko Paris di ko sañsee. Maire bi toog jommi, yaakaar si Yàlla ne Yàlla yaanaa. Léegi nee naa leen ba si Kaliphone duggee lanu delloo mbir mi. Léegi ñu déglu.
Yeah. Allô, bonsoir. Amina, ça va bien, la famille? Amina, vraiment, je t'ai laissé message. Ton mari m'a appelé pour m'insulter que moi je suis bouchette. Pourquoi je vais t'appeler? Je ne sais pas. Moi, je ne veux pas l'argent, même l'argent de ton mari. Toi, tu m'as promis que tu vas me donner mes bijoux. Pardon, j'ai quelqu'un là-bas. Même si tu me dis demain, tu peux me donner mon bijou, je peux appeler quelqu'un, ou bien je prends mon avion, je vais aller à Paris.
Déglu leen maire bi. Maire bi ba mu yegee Amina mu ngi Paris, audio na ko di ko ne: "Mbaa yaa ngi si jàmm? Comme yaa ngi Paris, dam lay booleeg sama benn mbokk mu ñëw foofu jël si bijoux yi." Yéen a ko déglu. Amina amul retour. Lan la am? Maire bi lañu woo di ko saaga. Maire bi daal dina léegi wax ma fan nga nekk ci Paris, ma jël billet avion daal di ñëw jël si samay bijoux. Déglu leen maire bi ba léegi, déglu leen maire bi.
Appeler quelqu'un, mais je prends mon avion, je vais aller à Paris prendre mon bijou. À cause de Dieu, si tu trouves mon message, donne-moi les bijoux. Tu es musulmane. Je sais que tu as dit que tu fais à cause de Dieu, à cause du même Dieu là. Il faut tout faire pour me donner un bijou, puisque moi, je ne peux pas continuer à dealer avec ton mari. L'autre jour, il m'a appelé que moi, je suis bouchette. Pourquoi je vais appeler sa femme? Donc, je n'ai jamais eu quelqu'un ne m'a jamais incité à cause de mon argent là. Il faut
Da ngeen maire bi.
D'accord, Mame Wallo, dégg nga li maire bi moom bijou yi wax. Selon li Kaliphone teg ak moom lu mu wax. Nee nañ mi ngi toll ci valeur 16 millions ci or yi mu takkoon. Ba tey joxu leen or, jox ko li nga xamante ni moom mooy xaalisam. Dégg nga lu mu wax, nee na Malick Naar da koy woo di ko saaga ci li nga xamante ni moom la maire bi wax. Problème mu Malick Naar ak Kaliphone ak Amina Poté ak bijoux yi ci jotaat nii, ban jàngat nga ci am, Mame Wallo, en tant que jigéen?
Man de Abdou, jàngat bi ma ci am bariwut. Jàngat bi ma ci am, Amina Poté, yërëm naa ko trop, Abdou.
Da nga yërëm Amina Poté ndax?
Parce que Amina Poté dafa nekk nit koo xamante ne nii ci personnalité rek la dox. Ci dignité rek la dox. Amina Poté, li mu am ak li mu ñàkk kenn xamu ko woon.
Dëgg la.
Jëkkëram ji tey tubaarikàlla macha Allah, nekk nag Baay Faal boo xamante ne nii moom it nit ku baax ku mën a teral jigéen la. Xam nga commencement seen commencement histoire, commencement ba fee dama doon mer sax ci kaw Malick Naar, mais Malick Naar boo dee xool du dal ci kawam doo nit, parce que nit koo xamante ne bëggut jabaram mer la. Nit ku bari valeur la. Nit ku bari personnalité la, wax dëgg Yàlla. Parce que dafa def ñu gis. Kaliphone nag Sama càmmiñ la. Mën naa ne man li ma am ci Kaliphone sax amuma ko ci Amina, amuma ko ci Malick Naar. Ndax nag su ma ko soxlawee moom Kaliphone, dama koy woo, waxtaan ak moom. Waaye man lenn rek laa koy wax: Kaliphone, Amina Poté ak la Malick Naar ay xarit lañ de. Diggante Kaliphone ak Lamine Naar mu ngi mel ni diggante sëñ Saliou ak Cheikh Béthio. Seen xaju ci.
Mais ni ngay taajee ci réseaux sociaux yi.
Mais moom ni muy taajee Malick Naar ci réseaux sociaux yi.
Waaw, Malick nangu ko aussi.
Dama bëgg Damaa bëgg Kaliphone nay suuraale tuuti.
Amina Poté nangu ko.
Ñoom ñaar moo ak Malick Naar séq nañ ay taraanga yoo xamante ne ci digg TikTok bi la. Ci digg internet bi la. Malick Naar day dugg laay fu Kaliphone, yëkkati xaalis bu bari jox ko Kaliphone, na ko séddale ko, séddale ko nit ñi. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne da ko séq ak Kaliphone. Kon Kaliphone na suuraale tuuti nit lu ngeen jote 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 na ngeen suuraale jubóo ba.
Mais lii maire bi moo wax tamit, Maam Waalo.
Mais maire bi moo wax, mais maire bi bu dee moo wax Man maire bi li mu wax mënuma koo gëm.
jël ay bijoux. Gëmoo lu maire bi wax?
Déedéet, parce que Amina Poté moo mag lii. Amina Poté toogul, tolluwul fu suturaam di sàccee ko, tolluwut fu ñu koy weeree, tolluwut fu muy jëlee yëf jàmbur te du ko fay. Déedéet. Malick Naar mi boroom këram it ay mbiram tolluwut noonu, ndax du ñàkkul fayda. Bàyyi faat la, nit ku baax la, nit ku bëgg tiitar la, nit ku bëgg lu baax la. Kaliphone rek laa naan ko na ànd ak xelam, parce que ñoom ay nitam lañu.
Kon da nga jàpp ni.
Xuloo boo gis, Abdou.
Li maire bi wax loolu dara amu ci.
Abdou.
Waaw.
Abdou, tey man ak yow chaque jour ñooy nekk. Addina yëpp xam nañu tey émission Abdou ak Mame Wallo. Nit ñi dañ koy xaar.
Dëgg la.
Tey jii kenn xaarut sama diggante ak yow salfaañoo.
Dëgg la.
Mais nag ñaar ñuy ànd, foofu la réeroo amee.
Dëgg la.
Abdou, su ma la tooñee, naa suuraale benn jour toog nañ ko ci plateau bi.
Dëgg la.
Wax ko lu neex.
Tout à fait.
Wax lu neex xolu Sénégalais yi. Du dëgg? Yow tamit noonu. Àddina muñ la, muñalante la ak suturaalante.
Suturante, dëgg la.
Mais nekkul doomu aadama loo xam ci nit, danga kaa war a jël teg ko ci ko pénc bi. Parce que àdduna sutura da cee baax.
Dëgg la.
Pambaay tamit nekk nit ki nga xamante ne nii. Wax dëgg Yàlla, Pambaay mu ngi jël posoom di ñëw.
Di defar.
Pambaay foo ko seen live Kaliphone lay ëpp lu muy nekk. Mais nekkeewu fa saytaane, gisuma ko de. Gisuma fa mu nekkee fa rambaaj. Bañ naa ko ba bu Kaliphone waxee ba tàng, Pambaay day dugg ñaan ko mu bàyyi.
Dëgg la.
Ne ko ni mu rusee Pambaay nag, na ko rusee Lamine Naar, na ko rusee Amina Poté. Parce que nag bu dee benn bis bégal nañ ko. Kon seen sutura yi muy génne, na xalaat ne un jour viendra jubóo day am, xuloo chaque jour amut.
Daf la metti quoi.
Man dafa ma metti.
Nu mu jëlee maire bi teg ko ne dañ ko yoreel valeur.
Xam nga la moo tax mettiwu ma?
Ay or.
Xam nga la moo tax mettiwu ma?
Waaw.
Man yëf yooyu mettiwu ma, parce que tey jii Abdou, mën naa xuloo ak yow, tegante keneen dil ne ko carrément waxal lii ak lii ak lii ak laa pour nit ba pour tuutal la. Moo tax dérangé wu Non, man lii daal dérangé wu ma daal, te nekk loo xamante ne lu ma gëm la, ndax Amina Poté moo mag or yi ñu koy laaj.
Da nga jàpp ne sur scène la.
Amina Poté personnalité am moo mag lii.
Dëgg la.
Jëkkëram di nga xamante ne tubaarikàlla dafa nekk Europe googu. Amul fii sens interdit. Fa mu dëkk mu def fa ay héritage am, moo mag lii. Man damay bëgg daal nit saa yoo xuloo ak moom, xalaataatal jubóo ba, parce que xuloo continuer amul fenn. Dëgg. Nit bu ngeen bëggalantee bu dee benn jour, na nga suuraale loolu, bu semaine dikkee bu metti, xoolaal benn jour bu neex ba ngeen ànd ca.
D'accord. Mi Malick Naar ak Amina Poté, lan nga leen di digal? Parce que seen sëy bu demee ba toll fii, ñoom ñoo ko teg seen bopp, à chaque fois ñu génn ci réseau bi di wax aussi.
Waaw, man Amina Poté laay dolli. Moom mi jigéen. Parce que jigéen lu la ñàkkal fayda dafa yomb. Lu uññ sa sutura dafa yomb. Na gën a wàññi. Parce que tey jii mën naa man ay weer yu bari gisatuma leen moom jëkkëram ñu génn fi ci réseau yi. Kon de yaakaar naa am nañ conseil bu baax. Du dëgg? Te Amina Poté day wax àddina di ko déglu.
Dëgg la.
Tey jii maami na la Malick Naar mi tey, àddina ko xam ci lu baax, àddina ko xam ci personnalité. Kon ñoom ni ñu def jamono ji ñu toll nii ne tekk, kenn déggu leen ci dara. Dégguma leen ñu dugg weddi, dégguma leen ñu dugg ne waaw. Ni ñu defee nii tekk rek, tekk rek dafa tontu lépp.
Mais xaaral seen génn de.
Non.
Non.
Man de, man li ma leen conseillé meen ak sama xam-xam.
Waaw.
Ak li ma bëgg mooy leen.
À tout moment mën nañoo
Bu leen génn, toog leen ni ngeen ko defee nii, mooy fulla ji, mooy personnalité bi. Parce que benn lam rek du yëngu. Ndax kenn xamuleen ci lu ñàkk fay.
Dëgg la.
Xañ na nag Kaliphone mer na, mu ngi defee dënnam te yéen ñëpp ay yem, yéen ñett ñëpp, muy Kaliphone di Amina Poté, ay xarit ngeen. Saytaane moo dëkk dugg ci seen diggante. Saytaane bi Yàlla na ko Yàlla faxas.
Amiin.
Parce que nag Kaliphone nag, Lamine Naar, ku xam baaxam ak gayndeem ak bàyyi faalam ak gaawu loxoom, Kaliphone a tax nga xam ko. Te mënoon na diw dafa baax ba pare, suba nga ne wax daa bon.
Dëgg la.
Bu boobaa yow mi ko waxoon, xoolaatal say vidéo démb nga tegaat tey.
Dégg naa dëgg.
Kon nag Lamine Naar, focusal, Baye Fall nga, nit ku baax nga, nit ku bëgg tiitar nga, nit ku bëgg ngóora nga, teg ci it taalibe Serigne Saliou nga. Focusal ci nga liggéey. Amina Poté, sëyal, toggal ci mbana, yekkal ci booli ta nga ne tekk, parce que nag doomi réew mi nga, sa jumbax fii la waddee, amoo ci réew mi sens interdit, defoo fi lu ñaaw, waxoo fi lu ñaaw, boo nee dama ne ñëpp déglu la. Kon sa personnalité bi nga bàyyi Sénégal, nga la yaay booy bu ko fi bu ko dindi. Lii rek laa koy wax.
D'accord, Mame Wallo, nee naa la mbégte la saa su nekk rek ñuy toog di waxtaan ci actualité, ndax sa dëggu.
Waaw.
Amoo leen looy ragal bu dëgg taxawee.
Wallaahi.
Loolu Sénégal yëpp nangul nañ la ko. Ah, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV. Je pense que ni lu ñu waxtaan dina am njëriñ ci askan wi.
Waaw.
Lan ngay tàggoog mbokk internet yi la doon seetaan ak sa fans yi lay topp à chaque fois?
Waaw, xanaa kontaan ci yéen, ci ñoom rek saa su nekk. Di leen wax lépp lu ñu fi wax nag te neexut. Ndax wax mu egg ak wax mu neex ñëpp, Yàlla rek Yàllaa ko moom.
Yàllaa ko moom. Dëgg la.
Ñu ngi jéggaluwaat ñëpp, di nuyuwaat ñëpp. Di wax nag gaynde faramaaren ku ci comme que tabaski gi dikk na, tubaarikàlla. Xam naa nag am nañu léegi nag nga commencé di ñëw ci place ba rek.
Waaw, ñuy tourné.
Waaw, di ma ko comprendre tuuti rek.
Incha Allah.
Di wax waa mbokku internet yi. Wax dëgg Yàlla, ñaw yi rafet yi, maa ngi koy ñëw ba mu jekk. Taala Sénégal, sama doom ji mu ngi koy dagg ba mu rafet, di ma ko jox may jaay, macha Allah. Muy bëgg nag waa Europe bi, États-Unis, France, Italie, bàyyiwuma benn nag réew. Suisse, ah, bàyyiwuma ci benn réew. Ndax nag ñoo ngi may jàppale, ñoo ngi may dooleel. Di ci sant nag suñu PDG Bamba Diop mi nga xamante ne tubaarikàlla, daf ma xalal yoon bi rek nag. Diop ba Diop. Yal na ko Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Di wax ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm. Yàlla na ñëpp am jàmm ci barke Serigne Touba.
Allahumma amiin.
Di nuyu bu baax nag góor yomb ma nekk marché bu bees. Tubaarikàlla. Abdou.
Waaw.
Ay bitig yu mag la teg marché bu bees.
Jàmbaar la.
Nekk jàmbaar, nekk gaynde ci biir gaynde yi. Moom góor yombut. Teg fa ay xaleem nag, tubaarikàlla, macha Allah. Ñoom daam ak tubaarikàlla xale yi. Su ma limee damay daal di juum. Góor yombut, ñu ngi lay wax ne ñun jigéen ñu marché bu bees ak Géejawaay ak foo fu nit nekk, ñu ngi xëy nag di daan doole ngir yow. Ndax nag mu ngi jaay tissu yi mooy seer. Gis nga lii ma sol.
Rafet na.
Barke Sëriñ Fallou Mbacke. Jëlewu ma ko Dubaay, jëlewu ma ko fenn, à part la ma ansi di jox. Sama xarit boobu. Di ma di jógee Dubaay ak Siin, tubaarikàlla, moom it di ma jox ay mbubb yu rafet may jaay ansi. Maa ngi koy nuyu bu baax. À part ansi, góor yombut. Mu ngi dëbb marché bés bu mu ni suul ak bëjëk.
Très bien, loolu baax.
Di ko wax Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko sàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla musal la ci cat nag. Ndax nag cat yi bari na ci yow de. Man dama dugg oto sax ñaare ñu naan waa góor yombut moom xanaa moom marché bees. Mais déedéet, dafa focus. Dafa liggéey. Daa bëggatul benn jigéen sonn. Daa bëggatul benn jigéen sol loo xamante ne nii ah lu seer la. Mais dangay sol lu rafet te du seer. Kon góor yombut, na sa jàmm yàgg. Abdou, kontaan naa yow ci yow bu baax a baax a baax a baax, sama rakk ji. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Nee naa la mbégte la donc ñu ñëw waxtaane actualité bi comme ni nga ko waxee. Di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal Miss Sow Mame Wallo, jàmbaar la, nekk ba Italie. Nekk jigéen bi nga xamante ni vraiment ko am jom la.
Waaw, Miss.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, Miss.
Waaw.
Ndax nag jàmbaar ci biir jàmbaar yi rek. Boo ko dewree moom. Abdou, ku ne jàmbaar la rek jàmbaar la.
Dëgg la.
Abdou gaaw te wax kenn jàmbaar la. Kon Miss, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla na la Yàlla sàmm. Ci barke Cheikhuna Khadim.
Allahumma Amiin.
Bamba.
Mi ngi noonu, Cheikh Anta moo nekkoon ci régie bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox ci daje ba lundi incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer Ci people et sport, politique, Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.